Sénégal, bu ñu xoolee lim amagun bi mu beroo ak tey, bi mu sampee njëlal boppam ak léegi, bu ñu ko seetee ci dundug nit sax bariwut, waxaale wuñ dundug réew. Waaye diggante bi jiitu Sénégal di ber njëlam tuuti, ci misaal, ñi nga xam ne bi année 50 yi tàmbali fekku leen fi, ñooña kenn mësu ca dugg këram bii ci ab robinet xelli ndox. Waaye bi Sénégal demee ba ber njëlam it, ñi fekkewut bi Sénégal di ber njëlam musuñoo ñëw Tuuba jaar ci aw yoon. Ñëwin wu metti lañ daan ñëw, rawatina nag dugg ci sëb néeg, laal dara rek, làmp yi na ray yi tàkk. Li may lim nii, maa ngi ñëw ci li ma ci jublu. Waaye ku ne xam na ne it ku fi Sénégal di ber njëlam fekkul, mosoo jëm fenn ci Touba ne naa jaar ci mbedd sàngam ba àgg jàdd. Waxaale wuñ julli ajjuma ci jumaay Touba ji, wala ngay yónnee marché Ocass, wala poste de santé bi dispensaire la tuddoon bi nekk 28, wala ngay jot bataaxal boo xam ne Touba lañ la koy joxe, wala télégramme, ñu naan ko wax télégramme bu njëkk. Ku ko mosaan dégg da ngay defee ne àdduna tukki na. Yooyu nag ma lim ak yi ma limut tam ne gàññi ci jamonoy Sëñ Fallu la fi ñëw. Li ma ci bëgg a jàngale mooy yooyu yépp am na Touba, ba Touba xeb la boo ko mën a jógee da ngay jaar ci aw yoon ba àgg, sa mbubb du fagg. Nga ñëw da ngay def ni sa kër rek, robinet bi di xel, ngay jaar ci mbedd sàngam jëm kër diw, di taali làmp. Waaye bokk yi, loolu li ma ci bëgg a jàngale rek te sëriñ bi sant na ko mooy moom la lislaam di wax al ithaar, moom la aaya ba di wax ne di wax ci saxaaba yi ak seeni jikko ba naan wa yuthiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Yooyu ma lim yépp, jamono bi mu koy indi Touba, feneen fu mu joxooñoon ne dañ ko fa yóbbu ci dëkk yim sanc te daa fa liggéey Sëñ Touba, ñu yóbbu ko fa. Waaye Ndindi gi gën a jege Touba, 2010 la fa ab tali dugg, 2010. Kon yor li nga yor, ñépp soxla ko, Yàlla teg ko ci sa loxo, nga séddale ko ba mu jeex te wutoo ci sab cër. Loolu sëriñ bi nee na ku fi jógee na ko jàng, yóbbaale ko ba déwén, ba lu mbokkati aku nit bu leen ko munta bàyyee it, kenn ku ci nekk mu cof ca jox la. Waaye nag ku def ni sëñ bii def it moo gën, ni sëñ Fallu def moo gën, séddale ko toog fëgg say loxo. Kon benn tomb boobu rek laa ciy jël, doy naa jàpp bañ fekkewaat ko ci jàmm. Waaye it warees na cee mën a jàng ci dundam, muy léebu wi nga xam ne arab daf ko léebu woon bu yàgg: kun isaamiyan wala takun idaamiyan. Isaam benn doxandéem bu ñëwoon ci dëkk la, amut fu mu fanaan, te mu gën a jafe yendu moom yomb na, nit mën nay wër ci mbedd yi ba jant bi so, léeg-léeg sax am ku ko kàkkalu ne ko kay barkeelu, waaye fanaan a gën a jafe. Waaye moom sax fu mu yendu woon daa jafe, ndax ku ko xool ni kii ku mu doon. Daana am ci Touba bu yàggutoo bi jumaa ji wax ak waa Touba gépp ci benn yoon, daanañ def bu saxaar agsee ñu xool waajoo xam ne daal day wër mbedd yi dugg ci genn kër, ñu ne ci jumaa ji tey kat ku yebu teel a fatu ndax dëkk bi am na gan. Ensemble nag nekk di wëndeelu ci dëkk bi ci gàttal Ba xëy na léng ba saa bu buur di wax day nekk ba Isaam agsi mu soog a wax wala mu soog a jëf. Moo tax ñu daan léeb na nit ku nekk war naa fexe ba nekk Isaam sa jëmmi bopp, self made man, te bañ a nekk may doomi diw rek. Sëñ Fallu day Borom Tuubaa moo ko feeñal ci jamono, dalal ko jàng fii ci Darou Rahman, moo ko Sëriñ Mouhamadul Moustapha, Sëriñ Omar Mbakke Galongal, Sëñ Masamba xaw leen a ñam tuuti, mu boole leen ak Sëriñ Abdourahman Lo. Gannaaw bi Sëriñ Fallu dem ci loxoy Maam Cerno ak loxoy Maam Mor Jaara. Waaye jaar-jaar yooyu mu jaar ci ndigalul sëriñ bi, yàqu ko, yàqu ca dara, ndax 20 at ak dara yi mu fa nekk ak Cheikh Mouhamadul Moustapha, ndigal lii ma tàmbale woon rek ca la tënku woon. Lu Cheikh Mouhamadul Moustapha sottal, loxol Sëriñ Fallu nga ca ci ay taalibeem ak as tuutam. Lii dañ ko ko daan sas, lii daf ko daan yóbbu rek, xam ne mooy Sëriñ Tuubaa. Gannaaw bi mu fi nekkee 23 nag ci ay at, daa jëloon yoonu sëñ bu mag bi def na, bind na, wax na, bàyyi fi. Waaye mbindam moom ak jëfam jooju dafa war a jolli ñenn ñu nekk buñ taseeg seen jamono ñu gis ca seen bopp. Moo taxoon saa boo ko mësaan wax rek mu ne borom barak bi rek, borom barak bi. Dem na ba ne sax moom ki ko doon jottali naa ko ab taalibe rek la bëgg a doon, mu ne bëgguma doon ab taalibe sax, xanaa ne dëxus ci biiram rek. Loolu nag daa mel ne Yàlla defal na ko ko, ndax taarixu murit, histoire bi, ku cay wax te la muy wax di dëgg, li ko tàmbalee Touba moom daanaka Touba Sëñ Fallu tofam Touba la, am tofam la. Ku koy wax te la muy wax dëgg moom faw ma dana ko ci limaale, bu ko limaale ci njëlbeen gi dana ko ci boole ci ginnaaw bi, ndax bu ñu ko weddee nañ dindi tëli yi jëm si Touba yépp, dindi mbedd yi, dindi courant bi, dindi ndox mi, dindi jumaa ji, nettaliwuma ko kenn ba xam danañ amati Touba wala déet. Kon boog sëñ bee ko jur mooy way juram, waaye nag daal takkaat laxasaay ginnaawam. Loolu it njàngata ngi fi ci ne kenn ku ci nekk luñ defar ba teg ko ci sa loxo, wërta mel na meloon. Su melee na meloon ba ka la ko dénkoon ñëw sax yàq nga ko, waaye dafa war a weesu. Moo tax léeg-léeg ñu naan diw bu sëñ bu mag bi ñëwaatoon du soppi jataayam, am xamkatu wolof bu ne axa kay, sëñ bu mag bi ku mu fekk nga toog da nga soppi sa jotaay. Wërta fekk kenn taxaw, kenn toog, daa war a fekk ñëpp taxaw. Moo tax ña doon wax tañ naan dañoo ànd ak seeni xel, kenn ka dane moroom ja xool foto sëñ mag ba yàgg mu ne xanaa kii day taxaw rek. Moroom ja ne ko kii bu toogee musiba am. Waaw, loola njàngale mu rëy la. Kon boog fi may jeexale mooy jot li cant sëriñ bi ci ministre Matar Ba ak ki mu àndal professeur, ministre professeur Mame Thierno Dieng ak délégation bi nga xam ne lim nañ leen ci gouverneur, ci préfet, sous-préfet ak ba ci maire bi, ba ci chef de village bu Touba ak délégué de quartier yépp. Délégué de quartier yi nag li leen ci boole mooy màggalu ren ci góorgóorlu gi Sëñ Fallu doon góorgóorlu ba gannaawam mel nii mu mel. Sëñ bi doon dalal daayira yi nga xam ne ay soppe Sëñ Fallu lañ tudd, te mën nañu bañ a xam kenn ci njabootu Sëñ Fallu, tey ñëw fii ci kër Sëñ Abo di ko jébbal seen liggéey. Kooku nee na ma léegi ëpp na 500 daayira yoo xam ne daanaka xamante wuñu njabootu sëriñ bi sax, waaye mboorom sëñ bi la ñuy topp. Kon sëriñ bi nee na mi ngi leen di beral ak cant, di leen xamal ne kër gaa ngi nii, nekkal fi ñëpp, ne fi Sëñ Fallu nekkale woon ñëpp. Sëñ Fallu it doonoon misaal ci wuuf ñëpp, laata muy xam nit ku weex la ak ku ñuul wala diina ju mbokk.
Ndax mas na ne mooy Sénégal, doon nañ ko waxtaan daaw ca CRD ba. Sénégal ñett yi ñuy xool wala yaar, benn bu ci nekk daa am spécialité. Ndax Sénégal dangay gis ci tampon yi ñu def ci ak guy. Guy ku ne xam na njariñam, waaye dangay gis tam ñu def gaynde. Gaynde it ku ne xam na jikkoom, ku gore la, ku mën a muñ la. Gaynde lu xiif xiif du lekkat am ñaax, day xay ba Yàlla dikk rek mu jariñu ca, jox ko keneen, kooko jariñoo ko. Kon ministre Makhtar Ba ak ñi nga àndal ñépp, sëriñ bi nee na mi ngi lay yóbbante di la fay ab nuyoo ci kilifa réew mi, di la xamal ne ni ko Sëriñ Abdou Lahad Ka waxe lu wér la. Yiñ ko waxoon daal te mënul, te magal gi mënulu ko boppam, yu ca baree bare moom gis nañ ko. Xam naa ne lépp moom Yàlla mi ko man sax defu ko, defagu ko bopp, waaye lu ca bare daal gisees na ko. Mooy yi nga xam ne mënu màggal gi mënulu ko boppam, indi fi ñuy taxaw ci kaaraangeel nit ñi, ku ci wéree di mu faj la, bu ndox amul ñu wuti ko. Yooyu moom màggal gi mënulu ko boppam. Kon nag wuutu gi ngeen ko ci wuutu, sëriñ bi nee na mi ngi leen ci sant, di leen ci gërëm, di ñaan jàmm ci réew mi, di ko ñaan ci réew yi jullit yépp.